Doore mbokk yi tiis bi ak faatu journaliste bu rajo télévision sénégalaise bi di Alassane Cissé, gannaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon, di ab information boo xam ne kon suñuy naataango waa RTS ñoom ñoo ko dëggal ci seen journal bu 20 heures. Mu nekkoon nag moom ci boppam présentateur, nekkoon tamit chef département information, di bàyyi ginnaawam ñëpp ñi ko bëgg, di bàyyi tamit ci ñi ko bëggoon souvenir professionnel boo xam ne engagé woon na, bëggoon na tamit lool métier bi. Ñu koy ñaanal suuf woyof ci kawam, di ko jaale suñu mbokk waa RTS. Gana Faye moom tamit 70 at la am, di ab béykat boo xam nañ ko fekk mu faatu ca benn teen foofee ca Dalifort ci suba, di ab information boo xam ne fës na ci quartier bi. Benn charretier ba ñëwoon wut si ndox moom moo ko siiwal foofee. Léegi nag li ko faat ba tey xamaguñ ko, waaye nag ñu teewlu kenn ku yeewoo foofee ca gox ba ca Dalifort, di ab bàjjenu gox, Kumba Yero Diallo wuyoo, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Tiis bu méttee méttee métti, góor goo xam ne dañ koo xam tubaarkàlla macha allah, xam ko ci ñax jariñu liggéey jaamu yàlla. Vraiment ma mënoon naa xëy dem toog di grand place di carte mariage, toog sous l'arbre à palabre, mais defu ko ba di sa xawoon na suul, xam naa loolu moo ko gën a rey.
Naka ngeen yëgee yéen information bi?
Suba teel daal lañ ko yëg, ñu yeewoo ci daal vraiment am benn borom saret moo doon root ndox, ñoo gis ko moo yuuxu moo oo ñépp laale o fii ci de Dalifort quartier Touba Seras. Paa bu jàmbaare doon bay salaat naana ngun tool baa ngi ne gis nga ko, man mi wax ak yow sax am na ay photo yu ma ànd ak moom, wan naa la ko ci suñu VA day visite à domicile di waxanteeg ménage yi, mbalit yi ñuy sànni fii mbalit la woon, mais grâce à moom moo ko dindi mbalit yi ñëw def fi maraîchage.
Ak RFM kumpa tàggoo nak yéen.
Ñoo ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi, étudiants yi nekk ca université Cheikh Anta Diop ak université Gaston Berger ba ca Ndar ñooy wéy di laaj seeni bourse. Nee nañ campus yi nag tëj nañ leen, waaye ba fii ñoom am nañ jafe-jafe ngir ñibbi. Ñu bëgg nag kilifa yi, rawatina waa direction des bourses, fay leen seen xaalis, bu ko defee ñu mën a ñibbi. Buñ ko deful nag dinañ wàcc mbedd mi, fësal seen naqar ba ñëpp yëg ko. Ñu teewlu Mahamadou Kara Sadio, mooy président bu séance coordination des étudiants de Saint-Louis, téléphone ak Ibrahima Diamé.
Problème bi nag du nekkul lenn lu dul étudiants yi nga xamante ne ni ñoo war a jot seen ay rappel, moo xam mu nekk ci mois de juillet ak mois d'août, wala étudiants yi nga xamante ne dañoo war a jot seen rappel depuis mois d'octobre, jotuñu li nga xamante ne moo di bourse, ñu war leen a fay rappel boobu ba léegi jotuñu li nga xamante ne moo di seen ay bourse. Paiement yi commencé na depuis le 8 ci guddi, tey ñu ngi le 13, ba léegi nii la majorité des étudiants jotuñu li nga xamante ni moo di seen ay rappel. Loolu moo nekk problème bi actuellement, te instant bii nii ba fi ñuy wax ak yéen am na étudiants yoo xamante ne ñu ngi ca université, mënuñu déplacé wu dem fi nga xamante ne moo di seen dëkk parce que yoruñu li nga xamante ne nii moom la ñu war a passé pour mën a def déplacement boobu noonu. Mu nekk situation boo xamante ne nii situation bu garaaw la boo xamante ne autorité bi war na ci wax. Ba léegi nii gisuñu autorité bi mu def benn communication boo xam ne communication bu leer la jëmale ci li nga xamante ni moo di problème mu paiement bourse yi. Instant bii nii am na benn bataaxal boo xamante ne génnee nañ ko jëmale ko ci li nga xamante ne moo di bourse yi, ñaawlu ko bu baax a baax a baax, te fas yéene wuñu yem foofu, fas yéene wuñu yem foofu, ndax fii ak ay fan yu néew bu fekkee ne li nga xamante ne moo di situation bourse yi maanaam fayuñu ko, autorité yi daan nañ dinañu dégg ci anam boo xamante ne nii du anam boo xamante ne anam bu rafet la.
Xëccoo suuf, litige foncier ca Saare Bukari, di ab dëkk bu nekk ci région bu Sédhiou. Askan wi di ñaawlu li kenn nit teg loxo 20 hectare ak 9 yoo xam ne dañ ko ko jox mu dëkk ci dëkk bi di Buduk. Ñoom nag askan wi nee nañ nañ ko réglé du mu gën a gaawee laata leneen di ci xew. Bakary Konté.
Tension bi dafa jóg loolu ci diggante population yi nekk Saare Bakary ak benn privé nekk ci village voisin bu ñuy woowee Boudouk. Population yi ñi ne kooku nag nit la boo xamante ne dafa yor alal bëgg a nangu seeni suuf, dem na ba ci 29 hectares. Kéba Sy moom moo nekk chef de village bu Saare Bakary.
Tool bi moomu ko, waa Saare Bakary ñoo ko moom. Pourtant noonu léegi moom dégg na ko, te waa dëkk moom borom dëkk bi wax na ko moom moomu ko. Lu tax moo arrêté ko? Mais nag duñ ma bugg a jaay doole sama dëkk, parce que seen waa dëkk bi moom nee na moom moomul dëkk ba, moomul tool ba. Ah ñun tamit xam na moomu ko. 28 village bi yëpp koo laajte rek mu ne moom day tooñ. Chef village bi yëpp moom xam na ne moom day jaay doole. Léegi nag est-ce que yow même bu fekkente ne moo ko moom, naka nga arrêté tool jàmbur? Jiw nga boo pare, naka nga arrêté tool jàmbur?
Du mën a nekk.
Loolu du mën a nekk. Bu fekkente ne xëy dina fi am, bu jegee yoon bi xëy boobu dina am. Loolu da nga li ma la Loolu la.
suñ tool. Wallahi bu Reyante mooy am.
na yem fu mu yem. Waaw.
Bi tey si di ñaax autorité yi lu mel ni préfet, sous préfet, gouverneur, président de la République.
Publique ñi daal di réagir suñu mu gën a gaawee, jël seen responsabilité balaa musiba dafa am.
Moom sous-préfet dafa mu ñëw si arrondissement Boghal, ñun Saare Bakary gisuñ suñu bopp parce que dañu jaay suñu doole, nangu suñu yor, ku am xaalis ñu jox la. Maire li mu ànd ak sous-préfet mel ni ñemel ko, parce que normal lu ma kii sous-préfet waru arrêté tool. Normalement bu fekkee dëgg la, sous-préfet waru arrêté tool, mais ma war a defee arrêté. Mais sous-préfet boo taxee nee na léegi kenn du teggi fi tànga, maire mu ngi fa woon, waxu ci dara. Dama bugg a Souleymane na de bàyyi suñu dëkke partout, mu yem dëkke, mu yem fu muy dëkke, mu yem foofu ba ñuy dara nag bu ko bàyyi nag lu mu am moo ko may boppam.
Souleymane Sy dëkk ci Buduk, ku ñuy tuumal dina moo jël seen suuf, moom nag mu ne pare na ci ay waxtaan ak population bi. Mu ne sax 29 hectares yi pare na ko joxe ba mu dese ko 17 hectares. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Alerte bu ANACIM di kuréel gi saytu wàllum taw yi ak ngelaw yi ci Sénégal, ay orage, maanaam taw yu ànd ak ngelaw, ñoo ngi koy xaar nag ci waaxu Sénégal yi 15 ci weeru août ci ngoon si jàpp 16 ci weeru août ba tey bu 9 waxtu ci guddi jotee. Muy ay conditions yoo xam ne waa ANACIM nee nañ mun naa perturber bu baax a baax activité maritime yi, maanaam napp bi ak lu ni mel. Ba tax na ñuy sàkku ci waaye jëfandikoo katu géej yi ñu def ndànk ci biir. Màggal bu Tuuba 131e édition tey la woon, waaye ci wàllum paj mi nekk na jafe-jafe boo xam ne dañ ko fay nemmeeku. Ba tax na amicale des femmes chirurgiennes dentistes nekk ci ab antenne médicale, muy 21eelu édition ak benn, ñu faj fa nag askan wu takkoo takku, ndax équipe ba fan 25 agent la woon ak juróom nekkoon ca Daaru Marnaan. Ba tax na askan wi bég ci lool. Reportage Awa Mbaye.
Pencum Daaru Marnaan fii mooy màkkaanu antenne médicale bu jigéenu chirurgien dentiste yi. Ci bâtiment bi nekk ci digg penc mi, mbooloo mu sakkan ñëw di rang ngir mën a faj seeni bëñ wala beneen jàngoro bu leen indi, te kenn du ci fay dara. Ci 2 fan rek, docteur yi nee nañu jot nañu dalal lu ëpp 500 nit. Docteur Adama Gueye di chirurgien dentiste moom la ñu toftal ci njiital poste avancé bu Daaru Marnaan.
Ñenn ñi dañuy ñëw ngir bu faju gratuitement te duñu fay dara, te tamit duñu jël temps boo xam ne dañuy am jot. Mais fii da ngay ñëw rek am chance gis médecin wala gis spécialiste boo xam ne dina mën a dimbali. Toll nañ 14 médecins de façon générale, dont les sept ay médecins généralistes lañ. Am nañ benn pédiatre aussi ak chirurgien dentiste, am nañ six chirurgiens dentistes, ay infirmiers ak ay assistants dentaires.
Faj te kenn du fay dara ci wàllum bëñ ak leneen li ci aju, 21 at mi ngi nii association amicale bi ëmb chirurgien dentiste yi di ko def. Professeur Soukay Diatine moom moo ko jiite, mu ci indi ay seede.
Ndax dañoo gisoon ne nit ñi dañu doon laaj yeneen xeetu faj, ci la ñu tàmbalee nag di leen jël ci yeneen xeetu faj yëpp. Chaque édition daal dinañu gis nu mu néew néew 900 malade ba 1000 malade ci 3 fan yi.
Ñëw faju si te doo fay dara ci diirub màggal bi dina tax ñu bëri ñëw saytu seen yaram. Lim yi sakkan yooyu nag di ñëw saa su ne tax ba boroom xam-xam yi gis ne nit ñi bëgg nañoo jotee ci wàllum wér-gi-yaram ci lu yomb. Professeur Soukay Diatine.
Kilifa Daaru Marnaan bi ñuy dalal, sëñ Mbàkke dafa Sarr, daf ñu koy firndeel, ndax nee na malade yi dañuy teel a ñëw di ko laaj ndax docteur yi dinañ ñëw ren. Moo tax ñun tam dañuy def lépp lu ñu mën daal pour di ko bañ a rate, ndax bañ tas yaakaaru malade yi nga xam ne dañuy xaar ak seeni besoin pour ñu leen faje daal. 3 fan yëpp la ñuy faj. Démb rek moom am nañu lu ma ëpp 300 malades. Voilà, tey jii tamit ñu ngi ci yoon bi, donc suba dañuy faj tam ba tisbaar doog a ñibbi ci ngoon gi.
Saa su màggalu Tuuba jotee, ñi nga xamante ne ñooy kër docteur dañ ciy sóob seeni loxo, ñuy faj nit ñi te duñu ci fay dara, di ay jëf yoo xamante ne sëriñ si nekk ci Tuuba sopp nañu ko, rawatina askan wi.
Ca Ourossogui, tijaan yi ak murit yi ñoo ko ànd di ñaan ak bernde. Reportage Ali Banel Ñang.
Ci gannaaw junniy junniy talibe murit yi jël oto yi ngir kon dëgmali dëkk bu sell bi di Touba, 18 safar daa màggal nañ ko itam fii ci région bu Matam. Mu nekk fukkeelu at bi nga xamante ni màggalub Touba ñu daal di koy célébrer ci dëkk bi di Ourossogui. Bés bés bi ni ren nag moo di bërëb bi ñu tàmm ngir amal événement yi lée, ndax nag bi la yoon askan wi dañoo joxante daje ci kër ga ca jàkkay murid. Donte nag diwaanu Matam ñi gën a bëri ay taalibe tijaan lañu, waaye askan wi afflué nañu ak doole ci bërëb booba nga xamante ni fa lañ doon màggale li jëm ci départ en exil Serigne Touba di Khadim Rasoul. Serigne Saliou Sine mi waral événement bi nga xamante ni mu ngi tollu tey ci fukkeelu édition am.
Te wax dëgg Yàlla, gis nañ ne fii moom nañ ci gën a sant ndax gën na fi yaatu.
Baax a baax dimbal na nag, ndax mooy màggal gi moom bu ñu koy def fii la gën a jàppandee, ndax kër Sëriñ Tuubaa gi moom mooy lépp. Murid bu ne moom wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy def na fii lañ ko gën a defee, te wax dëgg Yàlla gën nañ cee sant bu baax a baax baax. Dëkk bi lu nekk dañ ko daan def, waaye fi mu toll nii ñëpp ku ci nekk sa bernde da koy indi teg ko ci dëkk bi, ñoo indi jox ñu ko. Daanaka ñun ñoo doon def, waaye du ci gën a bëri dëkk bi ku ci ne indi nga sa jaayante. War fa kàlla, wax dëgg Yàlla am naa sama mbokk tijaan yoo xamante ni ci gën a bëri daanaka ndox ak boisson détail bu ci nekk ku ci ne da ngay yeb sa oto ba mu fees lépp luy bernde daal. Daanaka suñu mbokk taalibe bi ñi fiy jàpp ñëpp wax dëgg suñu mbokk tijaan nañu te jàpp nañ ci bu baax a baax baax, dara manqué wu ci. Lépp loo yuutu balaa ñu def ñu defal la ko, ñu indil la ko, jox tegal la ko. Macha Allah, wax dëgg Yàlla ñi xalaat na nag tontuwaa sax maanaam lii ñuy def sax duñ ko def, jàpp ne nag fii la gën a yaatoo bi rek mën ci jógal.
Fukkeelu édition di ñuy màggale départ en exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ñuy màggal fii ci diwaanu Ourossogui, li ci gënoon a fës moo di njàngum alxuraanul karim bi nga xamante ni bokk taalibe Tijaan ak Murit ñoo toogoon wet ak wet. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel jeexal pàcc bu njëkku xibaaru guddi gi ak bilan bu Proval CV ginnaaw 5 at yoo xam ne moo ngi koy yëngatu foofee ca diwaan bu Kaolack. Li ñu gën a nemmeeku nag ci seen liggéey bokk na ci suuxat mbéy ak mbéyum jën muy aquaculture ak transformation produit yi ñuy béyee ci biir réew mi, bokk na ci li nga xamee ne moom moo gën a ràññeeku ci seen activité. Ñu bëgg nag bi lekk déwén ñu gën ko suuxat bu baax a baax, yokk seen objectif mu jëm ca kaw. Mamadou Camara, chef antenne régionale bu Proval CV ca Kaolack, ñu teewlu ko ay kàddu yum dénk Fatou Mbow.
Li ñu nattaloon ci 5 at yi ak it fañ ñu doon séntu ci 5 at yi, mën naa wax ne bu dee 100 la, 90 yi moom romb nañ ko. Te desal nañu 4 weer yoo xam ne ci la ñuy mottali li jëm ci aménagement yi ak yenn liggéey yi nga xam ne ñoo ci des bu soobee Yàlla. Ñaareelu financement bi, comme ni ñu ko waxee léegi, projet bu njëkk bi 80 milliards la woon, donc ñu réaliser ko ci huit régions, donc ci activités yi nga xam ne ñoo safarloo ca ma wax ko léegi. Ñaareelu phase bi nag, li nga xam ne bailleurs yi, particulièrement BAD, OFID ak ñi ñuy àndal, tey tënk nañ lu tolloog 120 milliards, organiser seeni conseil d'administration. Léegi nag kilifa nguur gi la ñuy xaar buñ ci àddoo, bu ñu signé, deuxième phase bi démarré. Deuxième phase boobu, démarrage bi nag, yaakaar naa ne population yi, askan wi, ñoon ñoo ko gën a yàkkam. Tey boo jëlee ci région wu Kaolack, maa ngi ci 1500 bataaxal yu ñu yónnee. Ñii naan ñu dañoo bëgg ay tool yu ñu leen jàppale, ñii naan ñu dañ bëgg unité de transformation, ñii naan ñu dañoo bëgg ay ferme aquacole ak yeneen xeetu yëngu-yëngu yi. Loolu yëpp yaakaar naa ci askan wi la jëm, ci ñi fi nga xam ne ñoon la fi Yàlla indi ñu nekk di doxal liggéey bu mucc ay, ñoo ne seen gis-gis loolu la ci liñ tuddee horizon 2050.
Tàggat yaram, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Boubacar, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mouhamed Diop.
Lamb bëre dóor, gannaaw Ama Baldé, Boy Niang ak Siteu, Modou Lo am na beneen gone goo xam ne moom la fas yéene jàmmar lool.
Gone googule moo di Sa Thiès, di rakki Balla Gaye. Moom nag la Modou Lo war a dajale bi lépp combat ñu bari ñu ngi ko doon xaar. Albourakh Events nag moo ko daal di tëgg, te si atum 2026 lañ ko fas yéene amal. Bu ñu sukkandikoo si promoteur bi nag, bu sañoon ñu def ko si ndorteelu saison bi. Tey jii sax promoteur bi daje na ak manager wala sax jegeñaale ñaari mbër yi. Jéglu kàddu yi Baye Ndiaye si micro Albourakh TV.
Tey li ñu fi dajale mooy li Sénégalais yëpp bëggoon, mooy ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak Sa Thiès, doomu Double Less. Loolu moo ñu dajale fii tey, ñu toog ak ñaari kilifa yi. Tey ñaar ñii ñi fi toog ñooy représenté mbër yi, di leen représenté ci côté yëpp. Tey Biram ñi ngi ko xam ko ak Modou Lo, xam ko muy doomam, muy agent, muy léppam. Tey foo ko gis rek daanaka gis nga fa Modou Lo. Basirou Babou tamit nekk suñu papa, nekk papay Sa Thiès, nekk papay Balla Gaye. Foo ko gis nga xam ne Double Less moo fa teew. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Kon loolu moo waral suñu jotaay bi tey, di leen jox ni, di leen wax ni daal combat Modou Lo ak Sa Thiès taxaw na bis ni ki tey ci Albourakh Events moo ko taxawal, jëm ak moom saison 2025 26 incha Allah. Xam naa ne dinañ ci gën a yaatal ci date bi biñ ko war a def incha Allah, mais en tout cas ci début saison bi lay doon. Mu nar a nekk nag combat bu neex a neex. Nañ ci ñaan ñëpp nag, ñu ngi ciy ñaan ñu ñaanal ñu ci jàmm ak xéewal ak tawfeex comme ni ñu ko bëggee woon rek, Yàlla dogale na ko noonu.
Boobule combat nag diggante Modou Lo, roi des arènes, ak ki nga xam ne nag moo di Sa Thiès, ni ko promoteur bu waxee, bu bëgg na ko tëgg si njëlbeenu saison bi. Li tax sax ñu samp ab laaj jëm nag si biléb combat, ndaxte nekkul combat bu bari risque si Modou Lo mi nga xam ni dafay tekk couronne roi des arènes bi. Ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Dembélé, doon ab tas ko di xabaar te yëngu si wàllum tàggat yaram, rawatina làmb, jàpp ni nag am na risque, waaye nag keneen ki nga xam ne nag moo di.
Sa Thiès moom bari na lu mu mën a gagné si biléb combat. Ñu déglu kàddu yu Abdoulaye Dembélé, nekk journaliste ci quotidien national Le Soleil.
Modou Lo di ko félicité, di ko jaajëfal, parce que moom moo waxoon ni bi mu jëlee couronne roi des arènes ci Eumeu Sène le 28 juillet 2019, dafa waxoon ni moom dafay jël dynamique bu bees, maanaam daje ak xale yi nga xamante ni def nañu ay preuve. Ba tax na mu ngi koy suivre booba léegi. Premier combat am le 5 novembre 2023 daan na Ama Baldé, teg ci le 1er janvier 2024 daan Boy Niang, le 24 novembre 2024 mu daan ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Booba tey nag jëlul beneen combat, ñu ko doon xaar ba xam ndax dina nangoo, dina continuer di jël xale yi. Donc jël def na ko, confirmer na ko, jël na Sa Thiès. Donc combat à risque la ci moom, parce que moom moo nekk roi des arènes, te Sa Thiès su sañoon mu daan ko ak ñu ko àndal, ñu mu àndal. Donc combat la bi nga xamante ni wax dëgg yàlla Modou Lo amatul lenn li mu prouvé, daan na ñetti xale yi dangereux. Donc Sa Thiès bokk na ci xale yi nga xamante ni am nañ kattan, doole ak bëre bi. Mbër la, doomu rakku mbër la. Balla Gaye léegi nga xamante ni moom mooy grand frère am, xam na bu baax a baax Modou Lo, xam na nu muy bëre. Yaakaar naa ni peut-être bu amee, bu joxee boppam ci combat bi, kooku teg ko ci côte, yaakaar naa ni dina ci mën a génn. Donc combat bu capital la ci moom, moom moo am intérêt à vaincre, parce que bi sa mag bi muy nekk roi des arènes à 26 ans la. Donc tey nga am plus de 30 ans, amagoo benn consécration bu symbolique. Donc moom mooy doon combat bi nga xamante ni bakkanam la ci teg.
Analyse bu Abdoulaye Dembélé, ñu koy gërëm. Gannaaw làmb, Boubacar, ñu jëm ci basket, afro basket ci wàllum góor ñi. Amoon na ay jongante tey, waaye Sénégal moom suba lay dugaat ci géew mi diggam ak Égypte.
Ni nga ko waxee noonu la, ñu door ko ak résultat wu bésub tey bi. Madagascar Nigéria, Nigéria moo ko door 77-59. Côte d'Ivoire daal di door waa Rwanda 78-70. Tunisie nag Cameroun da ko door 86-65. Li nag beneen match bi ko mujj moo nekkoon diggante RDC ak Cap Vert. Boobule match nag Cap Vert moo gagné 75-67. Sénégal nag ëllëg lay amal ñaareelu jonganteem ak waa Égypte, daanaka bu 4 waxtu toftalee 30 simili. Lii nag gannaaw bi ñu amee ndam lu yaa seen match bu njëkk ba digganteem seen diggante ak Uganda. Waaye nag bu ñu sukkandikoo si kiy tàggat gaynde Sénégal yi di Desagana Diop, ñoom nag leen gën a ñeel mooy daal di concentré wu si li nga xam ne nag moom lañ gën a mën, muy daw, def contre attaque, dugal ay pañe, waaye itam défendeur bu baax a baax. Yu déglu kàddu yu Desagana Diop si micro suñu natango yu Jolof Sport.
Waaw, Égypte moo xam nga équipe bu mag la quoi, équipe bu mag la, équipe bu baax la. Seetaan nañ leen démb contre Mali. Ñun moom lu ñuy constaté mooy suñuy def lu ñuy liggéey quoi. Lu ñuy liggéey mooy prépa défense, défense la ñuy def chaque jour, la ñuy job attaque bi, jéem a daw bu gaaw, am ay contre attaque. Espérons que suba dinañ gën a sànni quoi, sànni bi dina gën a baax bu demee incha allah. Lu ma leen wax, chaque fois boo joué match, boo gagné, da nga war a amee célébrer quoi, célébrer match bi parce que victoire dafa métti. Mais lu ma leen wax, bu ñu yeewoo tey nag, affaire bi c'est passé, la passé quoi, ñu préparé match demain bi. Mais bu ñu paree match moom kay kontaan noonu nañ, am nañ victoire bu baax. Mais demee tey yeewu nañ, ñëw nañ liggéey, xam nañ lu ñuy xaar suba quoi.
Infirmerie amul blessé sa équipe bi?
Non, instant yi moom sax même Ibou Badji tey entraîné na, ça c'est bien entraîné, instant amul benn blessé.
Démb option la woon nga bañ ko joué loo wala?
Non, doon option, pareegul woon pour jouer moo tax, parce que xam nga dafa kemoon blessure genou bi fait en bu ñuy joué contre Pologne boobu ba léegi quoi, da doon ñëwaat nànk-nànk.
Waaye nag balaa Sénégal di jongante, match bu njëkk bi 13h30 lay am diggante Uganda ak Mali. Libye Soudan si bu 3 waxtu jotee la. Guinée Angola nag ñooy jongante si bu 6 waxtu si ngoon jotee. Match nag amoon tey jile si CHAN bi, mu di championnat d'Afrique bi ñu jagleel football kat yi nga xam ne nag ñooy football seeni réew, demuñu bitim réew. Si groupe B bi, Madagascar moo dóor Centrafrique 2 bal si dara, Mauritanie dóor Burkina 1 bal si dara. Ñu wax ba tey si wàllum tàggat yaram, football ñeel jigéen ñi ak tournoi bi tax nag ñu mën a qualifier si li nga xam ni moo di Champions League bu jigéen ñi. Aigle de la Médina nga xam ni nag ñoo jëloon bi lépp championnat daaw, jamono jile nag ñu ngi war a football seen ñetteelu match ëllëg la ak ñuy woowee les Determined Girls. Match bi nag mu ngi war a am si bu 4 waxtu jotee si stade annexe bu Abdoulaye Wade fële sa Diamniadio. Ñoom nag dañoo daal di am jamono jile waa Médina benn ndam ak benn défaite gannaaw ñaari journée yoo xam ni dal nañ koy football. Ñu jeexale Ak tàggat yaram ba tey, waaye bile yoon bitim réew la, ndaxte sànq la match bi daal di jeex. Paris Saint-Germain bu Ousmane Dembélé moo jël trophée Super Coupe d'Europe bi gannaaw bu ñu dooree Tottenham bu Pape Matar Sarr si tiro bi. Ñeent lañ dugal ñoom waa Paris, waa Tottenham dugal ñett. Si match bi nag Tottenham moo njëkk a dugal ñaari bit balaa waa Paris nag daal di égaliser si temps additionnel bi. Si wàllum tennis, tey jëlee Sénégal doon amal li nga xam ne nag moo di ñaareelu jonganteem si Coupe Davis Afrique bi nga xam ne nag ñetteelu groupe bi la ñeel. Sénégal moo dóor Namibie 2-1. Seydina André moo daal di njëkk gagné 6-3 6-2, daal di jox Sénégal ndam lu njëkk. Nicolas Judon daal di nërmeelu si ñaareelu pàcc bi nag moom lañ ko dóor, waaye nag si ñetteelu pàcc bi la Sénégal daal di defee remontada, mujjee gagné bilépp match. Ëllëg nag si alxames ji, joueur Sénégal nag dañu daal di noppalaku balaa ñu yëgale bilépp jongante di Coupe Davis 3 ñeel Afrique. Mohamed Diop.
Jàngin jëf ci seen déglu tour du web bi, ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa xamle ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa jëloon ay vacances diggante du 8 au 13 août. Moom nag ci hôtel Palétuvier bu Toubacouta nekk ci département bu Foundiougne ci île du Saloum, foofu la daal di dem moom ak njabootam. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllum tourisme nekk ci bërëb boobu daal di rafetlu li ni mel, ndax jàpp nañ ni bu defee li ni mel dafa fekk ni rek lu jëm ci tourisme biiru réew mi doon na li nga xam ne lu ko soxal. Ci ay vacances yi nga xam ni jot na koo amal, daal na dem visiter ay tool, xool ak nawet bi nan la tool yi di mel, waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ni ñu ngi doon jëmbat ay garab ngir suqali mangrove bi. Ci site Groupe Futurs Médias boobu ñu ngi waxtaanee tamit ci lu jëm ci wàllum màggalu Tuuba. Ñu seetlu ni màggal gi Dakar mën nañu wax ni kenn desu fi. Di ab reportage bi nga xam ni site Groupe Futurs Médias bi jot na koo def, tax jàpp ni tali vide na, commerçant yi liggéeyuñu, ñu bari boo xoolee sax bariwul nit. Dakar mel ni dëkk bu dee. Di ab reportage bi nga xam ni Ibrahima Diamé def na ko ci tali Ndakaaru yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dar nañu wax ci lu jëm ci wàllu màggal muy waa Sénégal 7. Ñoom nag borom daaru lañu daal di jox kàddu ci ay kàddu yi nga xam ne daal na ko yëkkati. Jàpp na ni li nga xam ne am na ci réseaux sociaux yi war nañ ci jóg, ndax lu ñaaw lu bari ñu ngi ko ciy gis te kilifa yi war nañ ko mën a fësal. Borom daaru yokk di xamle ni Sëriñ Tuuba kontaanul ci ñun, ñoom ñi sant Mbàkke sax am na ci ñi nga xam ne sëñ bi kontaanul ci ñoom. Di ab déclaration bi nga xam ne mun nañ ko fekk ci Sénégal 7. Le Soleil.sn moom mu xamle ni ab usine buy defar ay tracteur léegi ñu gis ko ci Sénégal, di projet turc bi nga xam ne dina tax mbiri suqali ci lu jëm ci wàllu mbay mi ak anam bi nga xam ne noonu lañ koy defee mu doon ay xarala yu bees. Xarala yu bees yooyu dina tax lépp li nga xam ni wàllum ji dundee mën nañu xalaat mën koo jot. Ñeneen ñi nga xam ni waxtaanee nañu leneen lu wuteeg li ñu doon waxtaanee sànq, mooy lu jëm ci wàllum géej bi nga xam ni mu ngi dugg ci kër yi, rawatina ci waaxu Ndakaaru yi. APS xam la ni ab météorologue jàpp na ni ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci peggu géej bi dafa jot ñu daal leen génnee ci bërëb boobu. Loolu rek mooy saafara bi. Jàpp ni kilifa yi war nañu mën a xool nan la ñuy waxtaanee ak ñooñu, utal leen ci ay bërëb yi nga xam ne foofu la ñu war a dëkkee, ndax changement climatique bi mbir yi du dellu ginnaaw, ku dem ci kanam rek la jëm, te léegi lañu war a jël ay matuwaay. Beneen site muy RFI.fr xamal ñu ne ab gaal moo daal di lab ci île italienne bi di Lampedusa, lu ëpp 20 doomu aadama daal si ñàkk seeni bakkan. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.